Mamor Mbaye yoonu géej gi, Mamor Mbaye Touba TV, Mamor Mbaye Serigne Touba. Mamor, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la dalal jàmm.
Jërëjëf Seydina Omar, noo ngi lay nuyu bu baax, di rafetlu dalal gi, di santaat sunu borom bu baax. Yàlla liñ ko jëkk a sante mooy nga xam ne doomu aadama amut payam, mooy bi mu la defee doomu aadama. Bu ko neexoon boole ñu ci xar yi ñu rey ci tabaski bi, su ko neexoon def nu mala, mais li ko gënal mooy doomu aadama. Nu war koo santaat ci biir doomu aadama yi mu defaat ñuy jullit, ndax am na ñoo xam ne doomi aadama lañ comme yow, mais nangulu nu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne loolu doyoon na ci, mu defaat nag ay taalibe Serigne Touba. Boobu nag doon loo xam ni cant la goo xam ni mën nañ koo wax ci làmmiñ, mais la ca sunu xol mënut a génn ci plateau. Di rafetlu nag plateau bii, siyaar naa ñi ma bëggoon ñu ziar leen, jëkkee leen ziar sax, dégg naa sëñ Sa Ndiogou ziar leen, sëñ Soy muy Cheikh Mamadou Mountakha ci taxawaayam ak mbaax gi, tedd nga gi ak yiw yi mu ëmbal Sénégal. Te loolu bu du ko waxee valable na ci turix yi ci Sénégal gépp. Cheikh Sidi Babacar Sy Mansour, c'est xalif général des Layènes, ñëpp ñu leen di ndokkeel ci tabaski bi. Di ziar nag sama jiwriñ Alaaji Mbàkke yu fay, nga xam ni mooy représentant du xalif à Dakar, mais en même temps moo tax nu toog ci organe di wax ba ñeme. Kooku noo ngi koy sant ba it ba noppi mu boole ñu ci boppam, ndax nii nuy toogee la ñuy toogee ba 4 heures du matin di waxtaanee Serigne Touba këram saa su ne. Waaye mooy siyaar it sëñ Bassirou sëñ Abdou Khadir, ci fan yi la jógee ci diaspora bi, ma bàyyi ko Paris mu dem Angleterre, jóge fa Chine doog a ñëw, daa ñëw rek ñuy tabaski. Loolu it moo valable ci sëñ Maam Mor moom Cheikh Mouhamadou Mountakha Mourtada. 8 juin gis ngeen ni mu ko def, te ñu ngi nii di préparer dem Bamba Day. Noo ngi ñaan suñ borom yàggal ko fi. Su kaa ma lay nuyu sama doom baay, yow bokk ak yow plateau fierté la ci man, ndax bi ma xamee li ñu bokk neexoon na ma, mais bi ma xamee li ñu bokk la ma dàqalati. Waaye am na koo xam ne mu koy tudd ci plateau bi rek sa plateau di yàqu, moo tax du ma ko teel a tudd, ndax moom rek nga bëgg. Sëñ son bi ma lay siyaar bu baax. Yow li tax nga mën a wax li nga xam ni moo ne ci yow mooy Sëriñ Souhaïbou Mbacké lañ la tuddee.
Wallahi azim.
Dëgg la.
Avant tout. Moo tax yenn yi doo ci dugg, yenn lobby yu bari bokkoo ci.
Waaw, dëgg la, macha Allah, waaw.
Seydina Omar, émission bi dama nekk woon na lépp doon sëriñ bi, mais nee na foog xuloo am ci. Nee na sax man xawma télé, wax na dëgg. Su kaa man dama daan football, bokkoon tam 12e gaynde. Gis ngeen sama photo, génne nañ ko ci internet. Ki ko génne sax dafa ne moom defal attention. Mooy bi may laal wahabis yi, mu ne ma defal attention wala ñu publier ko, man ma jël ko publier ko.
Très bien.
Photo bi mënoon naa ci 2 millions bu ma ko doon jaay, parce que booba maa ngi supporter 12e gaynde, dem ak équipe bi fu ne. Waaye ginnaaw bi laa ne dinaa supporter ki nga xam ne du daanu.
Waaw.
Ndax koo fi supporter bis dana jot ngeen ànd naan muñal. Mais moom zamani ijri ila xalilan non violence wa huwa Muhammad ibnu Muhammad ibnu Abibala ibnu Muhammadul Xaar ibnu Muhammadul Kabir wa ka daara xawaa laysa la sa 1852. Kooku nga xamante ne def na Ndar, Ndakaaru, Conakry, Grand Bassam, Lodj, Mokkel, Bataako, Abari sit Kutumbi, Dawme, Booma, Banaana, Kaceeki, dem Lambarna, Mayomba. Foofu nag maa fa dem. Un forêt verte, c'est la première fois un négro africain taxaw foofu wax ne raditu ani baax yi wa an xayri xalxihi wa fii matxihi jawasu kaxban wa xasaan. Suñu Musaa Ka ne Kaxaab da daa tagg Rasuul, Xasan da daan tagg Rasuul, bu Seyri daan tagg Rasuul, semmal nga leen ci xarnu bi. Bëgguma cee teel a ñëw parce que bu ma ci teelee ñëw xuloo du am. Mais moom mii di ma wax loolu na sant bu baax, parce que moom bi ñu koy créé Saa Njóogu rajo pour rajo la woon Saa Njóogu ne nit ñi di dégg voix am, mais télé dem ba dab ko.
Waaw, télé ma dab, waaw.
Mu dem ba foog ni nag fi mu ne nii pour moom TV5 mën na koo diriger. Loolu la foog.
Waaye na sant bu baax jàmbaar ji Sidi Lamine.
Waaw, loolu dëgg la.
Saa Njóogu, man du ma sa morom ci A, du ma sa morom ci B. Li nga nekk ci dëkk bi yëpp nag xam naa ko.
Mais Mamor.
Te nag moom mooy
Mamor, Mamor.
Waaw.
Mamor. C'est
Non, li mu wax ne télé ma dab.
Waaw.
Loolu dëgg la.
Waaw, yow.
Waaw, rajo lañu woon.
Voilà.
Rajo lañu woon ba télé fekk.
Yow ku mës a am problème.
Parce que li nga wax ni sax Sidi.
Waaw.
Daf ma ko waxoon.
Voilà.
Daf ma ko waxoon ci benn période. Mooy benn période boo xamante ni bii kër gële mooy RTS dafa am benn émission bu ñu doon bëgg a def. Bon, ñu woowoon ma pour kii woon quoi, pour defoon bokkoon ci ñuy war a def émission ba. Après ba ma ko waxee Sidi, mu ne ma ah, ñun de ñu ngi waaj a am télé. Kon télé dañoo dab.
Voilà, beneen bi ci topp bu ma dog.
Waaw.
Beneen bi ci topp mooy waroon ngaa pare sa lépp tey. Parce que yaa ngi jéem a créer ki télé. Te man fu ma toog day sedd.
Waaw.
Te léegi laa toog fekk sa gasoilu groupe bi jeex. Groupe sax la kenn yoratul. Yow Sa Ndiogou, loolu dama koy wax nit ñi, ku am ku may dimbali rek, maa ngi koy wax bi tey mi moom Senelec na dolli kër gii di solution, parce que dafa am ñu fi baax ñu fi ne ñoo xam ni seen dara warta takk. Moom na bu dee moom la jaru ko. Waaw, jaru ko.
Ñun am nañ courant maam ma.
Nga ne?
Am nañ courant de.
Ah, lan moo ne ci courant bi?
Waaw, mais dafa am kii bu lakk.
Kii warta lakk. Lépp dafa war a am ñaar fii ci télé bi. War ngaa am quatre disjoncteurs bàyyi ko fi. Bu yàqu nga teg ko fi. C'est ça. Parce que non, dafa sànni Touba TV xeer. May fayu.
Waaw.
Parce que dane Dane Touba TV.
bàyyi ko mu fayu nag.
Waaw.
Li tax du dem.
Waaw.
Te Touba TV ay waay. Télé boo xam ne Sëñ Muntaxa moom lay seetaan. Président Macky Sall fekk ma bisu saraxu sëñ Aliou Mbacké moom Seex sëñ Modou moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma.
Waaw, jërëjëf.
Ñëpp di ko nuyu, mu ne bàyyi leen ma nuyu Maam Mor, moom laay seetaan.
Waaw.
Ay waay.
Waaw.
Les deux premières personnalités de ce pays.
Waaw.
Cheikh Sidi Ahmed moom Alaaji Abdou Aziz, maa ngi koy nuyu, sama xarit boobu. Dafa ne ma télé bi su ma jàppee yow rek laay seetaan.
Nañ dem ci café ga.
Moom mii nag moom waaw, na ma may ma daaneel, na ma may ma daaneel, na ma may ma daaneel. Moom nag moom may fan sam.
Bàyyi ko mu wax.
Saa Njóogu may fan sam, xam nga ci lan?
Bàyyi ko mu
Waaw.
Du def émission te tudduma.
Dëgg la.
Parce que saa yu defee émission, léeg-léeg damay am sax ku ma woo ne ma tey émission Saa Njóogu bi neexul, man ne ko lu tax, mu ne ma tudd la. Comme maa lay may ay vie, continuer di ma tudd rek. Xam naa ne da nga am jom tem nga jéem naan dootuma ko tudd, def ko rek. Loolay dimbali, da nga koy def yow sama grand frère bi.
Mais ça.
Non, nañ dem ci café gi, man doo ma
Acca.
Mais ça.
Divertir ne la ba pare.
Mais ça. Da ngaa mën a tooñ. Da nga mën a tooñ, dafa mën a tooñ.
Waaw.
Fi nga toog naan.
Ba mën a tooñ. Toog naan.
Mamor dañ ko invité, mu xaar ba émission ba jot.
Mu daw.
Mu daw.
Lii la wax.
Mamor xamul télé.
Dama ne
Mamor yow tamit nan la mën a invité invité
Ba pare daal ne la kii dàq la.
Ma ne la Maam Mor amul.
nga Nga joxe sa kàddu ba pare.
Xaaral ma wax la, Maam Mor amul, sëriñ bi moo am. Fii ma toog nii may wax. Bu Seex Bas ne woon kar ma xool muy sëñ Basirum sëñ Abdou Khadir.
Nga jóg.
Bàyyil émission boobu, ñàkk ngeen ma. Waaw, looloo am.
Waaw.
Su ma doon wax ah munuma bul bu baat bi daanu falaa yem. Man ci loolu lay.
Mais bu la invité nga am empêchement.
Ma am empêchement, dama koo teel a xoola fi mu ne émission café gii muy wax, envoyé naa ko bërki démb, tey la koy doogu gis. Moom moo dul xool ay réseaux sociaux, moo gis WhatsApp am dee ko xool, mu naan ci ban numéro nga ko def ak Xam nga yaa ngi toog mu naan ban WhatsApp nga ko def ak ban laa nga ko def.
Boo dul xool del gis. Waaw. Dëgg la.
Bi ma amee contretemps, am naa décalage yu 6 heures de temps booba laa ko woon ne ko parce que mais man léeg-léeg damay dem, man dem naa bay ñëw ci télévision bi, sëñ Abdou Karim woo ma mbi Tourné ne Touba Mangook ne rediffuser leen ma.
Tourné, waaw.
Bu sëñ bi soxlaa ñëpp ñëw.
Man bu ma sëñ bi soxlaa télé kañ la fi. Et puis Touba TV defuma fa demande, nelaw laa def yeewu ñu ne ma dañ laa soxla Touba TV.
Nga dem liggéey.
Ma ñëw ñu ne ma dañoo am émission bu ñu lay dénk, man leen émission man damaa mës a def télé, ñu ne ma essayé, ma essayé, ndekete émission boobu mooy cartonné, muy wër à tout le monde, muy Café Touba.
Waa Café Touba bi ci leen bëgg a wax. Waaw, Café Touba nag ci sa yoonu Gabon bi, sa yoonu Gabon bi looloo indi coow li.
Waaw.
Maanaam oto bii daw ba ci yàgg mu
Waaw, xam nga sax xam nga loolu gis nga loolu.
ci taw
Mame Mbaye.
Taw bu mit.
Gëm-gëm.
Gis nga ma wax la leen. Nañu xam ni tooguma fii pour nañ gëm Maam Mor ak nañ ko weddi. Ndax Yàlla mi bind mbindeef yëpp am nañu ko weddi. Ndax weddi Yàlla weesuwul mu wàcce nit ne kii yëfi gën, nga ne ko gënu fi. Existé woo ko sax. Am na ñoo xam ne boo génnoon léegi nii ci buntu solution dajeek ñoom, bëgguñu nga tudd Seydina Muhammad seen kanam.
Waaw, loolu am na.
Sëriñ bi nu yaakaar Ñëpp nanguluñ ko Alaaji Malick noonu.
Cheikhul Khadim.
Kon Maam Mor bëggul ñëpp nangul ko. Dañoo sol, c'est-à-dire man bi may dem Gabon, yoon wi dafa sori entre Libreville Mayomba, mi ngi doon 830 et quelques kilomètres. Tubaab bi dañoo sànni ji woon sëñ bi foofu pour rab ya fa nekk, les animaux sauvages, nañ ko faat. Moo tax nelawuma, comme damay gëstu te ci laa spécialisé wu. Même football da ngay gis ñu ne kii kat attaquant lañ koy teg mu mun a dox, wala kii ñu ne ex ak centré, wala kii ñu ne na dem milieu terrain, wala kii ñu ne latéral gauche wala latéral droite, kii ñu ne na football stoppeur. Day am. Mais man fii nga xam ne bu doon terrain la ci laay football, yoonu géej gi la te tiituma ci kuy yor micro.
Mais yoonu mais café Touba gën sol ci oto bi.
Voilà, léegi dama lay wax ne la bi may gëstu foofu laa jëm.
Waaw, ñëwal.
Bi ma jógee Libreville ci capitale bi, yaa ngi romb dëkk bu ñuy wax Fougamou, ay Ikembele, Tranquille, Tchad, Lamberna, Mayanga. Am na dëkk bu tudd Mayanga comme Mayomba, ak dëkk bu tudd Pont Avodo. Biñ ñëwee nag ba dem Mayomba bay dëpp, soxna maam Faati Mbàkke ahlu café, ma koy siyaar. Café gi mu yóbbu woon foofu di ko jox taalibe yi, ci la am bidon 20 litres bu des. Ñu def ko suñu ginnaaw oto, ñun daal di ciy muur. Xamuñu woon ne sax man dugguma woon ci oto boobu. Man pick-up bi ma dugg, dañ ne nañ def convoi pour bu benn oto paanee ñeneen ñi mën ko jàppale, moo tax ñu def benn alignement. Yoon woowu taawu Serigne Mountakha laa ci àndal, Serigne Koso Mbacké. Keroog bi ñu demee ci évêque Mayomba bi, bañ koy demander les archives de Cheikh Ahmadou Bamba, jotaay boobu ànd naa ci muy 2019. Bi nu ñëwee ba romb Iringu Gabon, boo déggee ma ne da doon taw sax ci yoon wi, yoon wi la doon taw taw bu metti, mais moment bi ñu sofee bay dépanner tawul, amul ndox, te prévoir ñu woon loolu ndax oto bu daw ba taxaw, mais doo jàpp ne di nga am ndox ak doo am ndox, mais bu doon loolu te Gabon du fu ñuy taataane. Deuxièmement, bu fekkoon da ngaa yor bidon foo koy taataane, parce que bidon mënoo koo taataan ci fu muy tawee. Li nga mën mooy muy sotti fenn nga teew te ci àll la, te àllu Gabon du taa. Bi ma ñëwee ci dëkk bi nga xam ne moo tudd Iringu, dege jege ñu, parce que booba bi waa ji sofee Baye Fall, maa ngi koy nuyu.
Non, yow da defal vidéo bi léegi.
Waa xaar xaar, waa damay.
Non, nañu xool café gi ndax café gi.
Waa xaaral ba pare. Bi ñu defaree ba juin bi baax.
Waaw, xaaral.
Bi ñu defaree ba juin bi baax.
Waaw.
Ci lañ ne fu ñuy ute ndox. Ma ñëw ci dëkk bi ne leen je demande de l'eau, ñu ne ma noonu duñ la may. Ñu dëpp, man leen ñee bañ nañ. Bi ñu ñëwee am ku daal di xool ne eh lii huile la wala eh café la de, ñu daal di koy ñam. Man leen nañ ko ci sotti. Ñu ne lu tax? Man leen café kat Serigne Saliou moo ne aajo rek lay faj. Faj na ci cancer. Steven Seagal bii di jouer film amoon na feebar boo xam ne du ñaq, Sëñ Saliou moo ko faj ci kaasu café. Te bu la neexee ma détaillé ko fii, xaju fii. Voilà, vidéo baa ngi ni fii, moom laay expliqué. Mbub mi ma sol Sëñ Abdou Karim Mbàkkeem Sëñ Fallou ma ko jox.
Waaw, nañu xool café gi, wan ñu café gi.
Voilà, waaw, mais waaw, oto baa ngi ne. L200 la te oto bii li ci garaaw.
Waaw, léegi ana café gi?
Waaw, ah café gaa ngi noonu, léegi mu génn.
2019 la.
Déglu ko rek ñu xool café gi.
Na mën na commentaire al ko amul son.
Waaw, mi ngi nii, café gi moo nekk noonu ci bidon bi.
Waaw, moo nekk noonu ci bidon
bi. Nii gis ngeen pick-up bi nu yor, mu commencé am problème. Gars yi lakk nañ ba suude ko, amuñu ndox. Dugg nañ ci dëkk bi Ëréño, Iringu, ñu ne duñ nu may ndox. Ndekete yor nañ bidon café, bidon café lan yor. Café gi lañ mujj jël di ko sol ci radiateur bi. Waaw, café gi tey wa lii nag mooy café Touba. Eh bu leen pirate nag, yéen mécanicien défoncé yi, yéen a gën a tàmm loolu. Attan ngeen ne Mame Mor Mbaye, gis nañ fu mu taxaw ak sëñ Fallum, sëñ Abo moom sëñ Fallu fekke na ko. Ah ñoom sëñ Leyti, ah jàmbaar yi, ñoom Pape, ah jàmbaar yi nga xam ne ñoo ne Gabon, lii kenn mësu koo gis. Lamp la mécanicien Lamine Ndiaye gis boo defee Ah sëñ Moussa Dramé, gaa yaa ngi Touba, ñoom Dame Dia
Moussa Dramé. ah ak sëñ Fallou Galas.
Sëñ Fallou Galas Tëngéej.
Waaw, ñëpp kay.
Ah Modiba, Modiba le chef de Gabon.
Mais kon Fallou te nga dëkkee.
Leen lu leer.
Café gi.
Café gi sotti nañ.
Non.
Man témoin yi mu tudd
mën ngaa waat ni yow.
Xaaral, xaaral ma wax la rek, xoola su la neexee.
Lu leer.
Bu ko neexoon sax.
Fi rek.
Waaw, da nga may déglu. Waaw, da nga may
Ah dañu koo seedee ne café gi dañ sotti.
Yàllaa tax ngay wax ah.
Waaw, mais
Waa léegi xaaral ma wax la Waaw,
Saa yow tamit lu ñu jàng kenn ko feex.
Yow yaa
waaw, ma saa.
Moom tudd na café gi.
Waaw.
Nee na café gi moom moo ko tudd wax noonu. Daal ne bu leen ñu pirate.
Gis nga vidéo bi vidéo bi avant ñu koy def Gis nga vidéo bi avant ñu koy def.
Waaye café gi yow gisoo ko ñu sotti. Waaw.
Sol nañ café gi ba pare.
Ah, sol ngeen café gi ba pare te bidee bi kon xanaa kon radiateur bi li defoon kii Parce que gisoo café gi fi mu toll
Non, non, da nga may déglu. Il faut nga déglu ma. Xam nga man xam nga man ñëwuma fii di la wax ne la pour nga gëm ma ak nga bañ ma gëm.
Saa bàyyi ko mu
Damay leeral rek.
Waa aca leeral.
Ki bu gëm moo xam, ki weddi moo xam. Man Maam Mor awma problème boobu.
Déedéet, loolu moom leer na.
Waaw, benn waaye filmé na fi sama kër, wane ko naan mi ngi nii, këram a ngi nii, nangam na wax ci ay wax lu ko neex. Mais ba ma ko seetaanee da biñ ma laajee sax ci benn site, dama ne leen man da fi ma tooñee mooy dafa filmé ci kanamu kër gi, daa waroon ñëw ma wan ko salle de bain ba mën na faa fanaan, mu ñëw ma wan ko lal ba may tëdd, wan ko kilim yaak yooyu, parce que damaa mel ni damaa am 100 mu wane benn. Looloo ma metti. Ma wan ko terrain ya ma am.
Waaw.
Lac Rose, wan ko ya ca Kayaar, wan ko si damay sant weer wi nag fii ak 2 ans, 2 mois yi passe yi di ñëw.
Macha Allah.
Cant xarit yow ma sabti zamini asar li xidmatil Muxtaar fi chahri safar. Le motif de mon départ en exil au Gabon et la volonté que Dieu a eu d'élever mon rang jusqu'auprès de lui de maire de l'intercesseur et le serviteur éternel du prophète. Weer wi di ñëw moom dootoo gis ma añee ci suuf, ci kaw lal bi laay añee.
Ci kaw la.
Du ma lekk lu naqari fii ba màggal barke Cheikh Ahmad Bamba.
Mais mais nag xala tey nag da nga ñëw pour xuloo.
Far Yàlla sax maa ngi koy waajal ci Angleterre. Waaw, mais dama koy expliquer nag.
Bi nga fi njëkkee ñëw ba fekk ñu ci studio bee, ñëpp dañoo yëgoon ni Mame Mor ñëw na.
Waa léegi dama ne la.
Maanaam taabal ji daa fees dell, ñëpp jég.
Waaw, moo tax ma ne la.
Mais tey cant gi
Ma waa léegi dama koy expliquer ba tey maa ngi koy wax.
Safar gi day ñëwaat.
Dama koy wax ne ko dama ko ne.
Waaw.
Maanaam ñun bi ñu solee ba pare.
Waaw, ci ngeen
Ci laa ne lii jar na ñu def ci vidéo. Pape Sarr ma taxaw laa ne ko filmer ma, ma wax li xew. Mais booba ñun sol nañ ba pare.
Taw bi daa arrêté woon taw bi.
Non, dama ne la yoon wi da doon taw.
Parce que vidéo bi
C'est-à-dire ñun bi ñuy bi ñuy defar booba tawul.
taw.
Mais bi yoon wi bi ñuy ñëw mi ngi taw, taw bu metti laa wax.
Bi ngeen ñëwee ba ci diggante boobu la.
Mais diggante yooyu tawul, te et puis même bu doon taw mënoo am ndoxu taw foofu. Foo koy def?
Wax dëgg lii leer na de man leer.
Foo koy raakol bu ndaw bi comme léegi lii fii la ndox war a jaar.
Waaw.
Déedéet.
Da nga koy taataan ci mbedd.
Déedéet, mënut a taataan.
Ki bëgg a weddi moo
Pour yow lan moo war a café gi taal oto bi pour yow?
Parce que déggoo.
Café yow, café ndox la.
Café ndox la.
Ndox la.
Mais amuñu ndox.
C'est que C'est que Mamor, yow li nga bëgg a def kéemtaan.
Mais bu ñu amoon ndox. Non.
Tey jii man mën naa Waaw, xam nga tey soxla woon léegi mën naa cee def café.
Non. Non, man defuma ko kéemtaan de. Parce que xaaral ma wax la. Duñ toog Sëñ Touba Sëñ Touba moo ni.
Waaw,
Sama karaama xam nga mooy lan? Xasida yi.
Waaw, voilà.
Karaamati xattu yeti la wax.
Waaw.
Mais man defuma ko pour kii, mais dama ni xool leen café Touba.
Li mu mën.
Li mu man. Steven Single muy Miko mi g film. Dafa feebar ba du ñaq. Sëñ Kadeer Mbàkke menn mooy xaritam, Yàlla na ko Yàlla yërëm, di magi sëñ Aramin ak soxna May Mbàkke. Moom la wax ne ko tubaab yi àppal nañ ma jour fet bis sàngam damay faatu. Photo bi buñ ko xoolee tàppel sa réalisateur na tàppe Serigne Saliou et Miko, di nga ko gis mu toog. 2005 fekk naa ko barabu sëñ Touba mu toog. Acteur film yépp moo ma ci gën a neex. Ndax lan? Day dafa ñëw ci sëñ Saliou. Bi mu ko wanee photo bi ne ko boo demee kii faj la, la ne ko Sénégal bu ngeen feebaree fii ngeen di ñëw, nga naan ma kii. Nee na sëñ Saliou woo ko ne ñëwal Touba ma faj la. Mu dagg deux billets ñëw. Waxaguñ dara, sëñ Saliou daal xel ñaari kaas jox leen jóg. Moom kaas biñ ko jox lañ jox Kader Mbàkke te mi ngi naan di ñaq.
Ñax tooy xet.
Looloo ko faj. Loolu leer la. Bu tàppee léegi nii ma wan la photo bi, bu ko tàppee dañ koy gis.
Xam naa mi ngi ci.
Boo tàppee image, boo demee Google Serigne Saliou Mbacke et Steven Seagal, wala mu def Serigne Saliou Mbacke et Miko.
Mais Mamor, lan moo indi ñuy wax ci sëñ bi bari na, mais lan moo indi yow des fois nga wax lu musul dégg ci kenn?
L'acteur de film Waaw, parce que Serigne bi kenn moomu ko, kenn fekkewu ko.
Dëgg la.
Wala da nga ci def gëstu yu kenn gëstu deful wala?
Déedéet, am na ñu gëstu lu ma xamul. Fi ne boo ma laajoon ci sëñ Tuubaa ak tasawuf du ma la ci wax dara, xawma ko. Mais am na ku ci man dara. Boo ma laajee ci sëñ Tuubaa ak fiq mënuma la ci wax ñaari baat. Boo ma laajee ci sëriñ Tuubaa ak yenn xasida yi nga xam ne xasida xam-xam la, du ma la ci wax dara.
Waaw, loolu moom honnêteté.
Mais géej gi maa ci man. Télé laa toog de.
Yoon.
Xoolal ku la ni ko foog ni moo ma man, nga woo ko ñu ñëw jàmmaarlu fii.
Non, géej gi.
Dinaa la wax boo wax la bato. Voilà, kii mooy Miko, kii la sëñ Saliou faj. Kii c'est un acteur de film. Sëñ Touba amuloo lu ñu koy kereel, preuve la.
Lu ñu fàng la.
Kenn du ko jeex. Bu dee lu mu jëf la, da koo bind def.
Mais Mamor, xam ne Sëñ Touba solution la pour l'humanité, mais tey fi jamono toll bon doon ci njàngaleem Sëñ Touba tey jii pour coow yi am jàppal bàyyi léegi yooyu nga indil ñu Sëñ Touba pour mu doon solution pour loolu, lan nga ñuy wax?
Xam nga solution weesu sëñ Muntaxa ñu war ko déglu. Léeg-léeg sax nga dégg ku naan na sëñ bi wax. Sëñ baa ngi wax, danga naan na wax li ma neex. Looloo fi am. Na sëñ bi wax li ma bëgg.
Na wax li ma neex.
Mais sëñ baa ngi wax. Ndax it sëñ Abdou Samad wax nañu ko fii. Fi ne président Macky Sall mi sëñ baa ngi wax ak moom. Fi mu ne saa njóogu bu dee mën naa wax ak Maam Mor ci téléphone. Yedd ko pour mu tege ci temps. Su ko génnee ci télé defatu ko nawle.
Dëgg la.
Waaw.
Dafa am wax boo xam ne dañ ko war a waxtaane ci biti. Am wax boo xamante ne règlement de compte koy waral. Te sëñ bi doxul ci loolu. Sëriñ Tubaa ko ñor sëñ Muntaxa.
Dëgg la.
État mooy daw ci kanam ginnaaw sëñ Muntaxa, mais sëñ Muntaxa dawul ci ginnaaw état. Lan lay ut?
Dara.
Sëñ Muntaxa lu mu bëgg lan? Bay daw ci ginnaaw kenn. Ak di parparloo amul. Mais problème bi mooy mën nga am problème bëgg imaginel bu sëñ bi ne bu leen def nangam, yow loola arrangé la nga def ko. Nga dem ba jàq ne na sëñ bi wax. Pour lan? Sëriñ bi ñëpp a yem fi moom. Sëñ Moussa Ka moo ne tarbiya na ndaw ñëwoon ca moom, tarxiya ndaw mag ñëwoon ca moom. Mbooleem jigéenam wa góor defar na leen ci xarnu bi. Sëriñ bi amul parparloo. Loolu moo am. Problème bi mooy li Yàlla dogal da koy neex. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, suba suba président Ousmane Sonko bu doonoon président Sénégal, sëñ bi teg ko fii mu teg Macky Sall.
Wallahi azim.
Ndax Ablaye Wade day ñëw ci sëñ Saliou di raam.
Waaw, loolu de.
Ñaari yoon la ko def, sëñ Saliou di ko utal bank. Ne ko toogal fii, mu ne ko Mbàkke bëggumaa toog yow ci kaw, mu ne ko buur sañ naa wàcce boppam, waaye ku ko ca jàppale am bàkkaar. Dogalu sunu borom bi la sëñ bi di seet. Kii la fi Yàlla teg.
Dëgg la.
Xam nga bi président Macky Sall ñëwee Touba def tànki neen. Na leer nag, mësuma koo voteel, ànduma ak moom.
Waaw, yow Idriss Seck nga àndaloon.
Waaw.
Après léegi nu fa mujj?
Ablaye Wade sax man koo gis ma ànd ak moom rek, Ablaye Wade daa bëggul.
Mais léegi gars yi ne na Antoine nga gën a jege de, Antoine Diome.
Sama xarit la, kooku li ñu boole du politique.
Sëriñ Saliou.
Sama mbokk la, sama baay la, sama xarit la.
Eh, Antoine moom kañ la fi nekk pa yow lëx nee na mooy baay Antoine yow nee na baay non ba quand même yow Antoine dégg ma rek yow Antoine magu la.
Non, xaaral ma li tax man la sama baay la. Bu ma nee la sama baay la, mais père, waaw, da nga may déglu. Sama baay la. Waaw, maguma, mais baay la ci man ndax rakku mbàkk yu fay la.
Dëgg la.
Te mbàkk yu c'est mon père. Ñoo bokk ndey ñoom ñaar.
Muy wax nii.
Bien sûr, moo ko daan jàppale ci njàngam, moo ko yar. Foofu laa waxee, mais waxuma ne la daf ma mat papa.
Yaa ngi woon laal
Waaw, nay leer.
Bàyyi nit mën na ko mag. Mais mënuma wax mbàkk yu papa te duma ko wax père.
Yaa ngi woon
C'est ça le problème.
Waaw, yaa ngi woon ci président Macky Sall dafay
Daal léegi neen.
Voilà, ñu ne ma da nga ciy wax, ma ne leen lu jóg ma wax ci, mais lii du ma ci wax. Ñu naan man leen fii dafa tàng. Dañoo war bu ñu amee gan gu mel noonu, muy roi bu jógee Maroc wala autorité bu toll noonu, ñu lal benn tapis boo xam ne moquette lay doon. Wala ñu utal leen dàll yoo xamante ne bu ñu ñëwee ay kawas lay doon, ñu ne la fii sax lañ ko war a yeble yónnee mu ñëw. Kon peut-être foofu dafa tàng. Te dàll yu bees nit mën na ko sol dugg ak moom ci jumaa.
Dàll yu bees.
Waaw, araamul.
Waaw, mais loolu du
War ma la.
War ma la
Waaw, mais waaw, mais xam nga li ngay wax noonu Mamor, xam nga temps yi passé gis naa benn kii def ci benn kii bu am solo.
Non, c'est-à-dire da nga may déglu rek.
Parce que dane waa ji dane ko dafa gis ñoom Amadou Ba, ñoom Antoine ak kii ñu daa dee sol ay dàll ci jàkka ji, xam nuñ ko kiiwee ci jumaa ji.
Mooy jumaa ji.
Am ñu ko xam ne dañ ko ñaawlu. Am ñu ne est-ce que du dàll yu bees? Waa ji ne waaw, léegi fi mu toll nii ne xaw ma ka ko waxoon loolu mooy booy woowu. Mu ne dafa ñëw këram mu daal di koy xelil ci potu sàmbur bi jus, mu ne ko lii nag, mu ne ko bu bees la. Maanaam dafa rafetut quoi.
D'accord naa.
Malgré bu fekkee ne bu bees la.
D'accord naa, d'accord naa, mais araamul.
Waaw. Waaw, mais rafetut.
Ay teggin aussi.
Waaw, xam nga sénégalais leen la rek.
Est-ce que du ay teggin aussi?
Gis nga dafa am lu ki ne laam woyoon. Bul déglu musique bi, déglu way bi. Dane ki la bëgg ba bëgg la
Waaw, te bëggantu la.
te bëggantuwu la.
Doo ko mën
Loo mën di defit du ko gis ndax mbëggeel ga rek lay xool.
Mais ki la bañ.
Ku la bañ ba bañ la.
Mais au contraire ki la bañ nag ba bañ la te bañantuwu la
Mu waaw.
Loo ko mën a defal.
mooy kii seetaan Maam Mor te bëgg ko.
Waaw, lu ko
Mënuma koo wax ci plateau bi lu ko convaincre. Kooku nag taxumaa jóg. Sénégalais nag, xam nga mooy lan, ban problème lañ am? Dañuy bëgg a wax li leen neex, ne la yow doo wax li la neex. Maam Mor Mbaye li ko neex lay wax.
Dëgg la.
Ak li mu yëg.
Mamor, 31 waxoon ëpp na sax.
Di
Yéen sax mais nag na mujj tey ngeen may invité fii di ma jox ay 30 minutes, parce que li ma log ci màggal gi xajut ci plateau.
Yow
Non, safar dañ lay jël.
Dan lay jëlaat, da ngay ñëwaat.
Mais safar dañ lay jël spécial.
Kon na saf.
Spécial.
Waaw, bu leen neexee tamit. Non, solution sax leen laa ci bëgg. Ren comme damay dem Angleterre, waajale fa màggal gi. Naa correspondant ak yéen.
Waajal.
Incha Allah.
Yenn image yi dinaa leen ci may.
Jeex na.
Mais Touba TV moo ko moom. Na ngeen ko sant Touba TV.
Léegi bu ñu bàyyi la nga tàggatoo. Ñu bàyyi.
Maa ngi gërëm ñëpp nag.
Ba léegi yaa ngi ci xeex bi, noonu la de. Ah non, xeex.
Guerre bi day doog a commencé.
Non, day
Dinaay live ndax saa jóobu.
Te booy waxee del tudd Touba TV ci vidéo bi, del tudd Touba TV.
Am na problème, mais solution li problème bi ma kii sax, xam nga lan moo ma ci metti? Gor yu baax yi ma rus.
Ndeysaan, wallaay wallaay.
Xaw ma nu may def, mais kon dana gën a sax. Mais maa ngi koy ñaanal. Damaa toog ak bërki démb sama directeur saa Njóogu, ñuy wax téléphone. Ma ne ko Imam Lamine Sarr mi ngi nii. Ñooñu ñooy les encadrements de Mbacke yu fay ak Cheikh Balla Samb, directeur télé bi. Bi ma jokkoo ak ñoom ba pare, ba ñu coupé, dañ ne li ñu neex ci saa Njóogu, kenn mësu koo dégg ci naka sudut noonu.
Dëgg la.
Géré na personnalité am. Xam nga sax sama noonu la, waruma ko, mais wax dëgg man même ma la meree dinaa wax.
Non.
Waaw, dëgg la.
Sama ennemi la, mais géré na personnalité am ba kenn dégg ko ci loo ko war a dégg.
Ndeysaan.
Sooy bu yow aussi.
Dëgg la.
Ma lay nuyu, mention spéciale.
Yow ku baax.
Sukaa nag moom mooy man maay, waaye nag foog ma
Voilà.
foog ma laalal la tuuti sa waa ji. Allahu sul fadlul azim, ku may ngëneel déeti la yéem. Fàllilu mooy fàllu la min turam bi doy na xar.
Waaw, faaw nga may ñu ci moom.
Mooy doomi Samsun wa xamar mbàkki bu soobee duñ ko jar. Moo namp yaari weeni ngor, mooy Bàmba tey ci xarnu bi. Siditi bàyyam la royaat, leer cosaan ga di royaat. Nday jeey xaril mursinaat ëmb na ker sa xarnu bi. Sëñ Fàllu mooy noobulub lislaam bi ci nun, mbooleem sërif si moo ci gën. Danay wusaynu wala san maay xaadimam ci xarnu bi. Ma wax la tuuti ci jikkoom yoo xam ne tuuti la ciy meloom. Kookoo ne woon du ma doom ju bëgg a seex, du ma doom ju bëgg a doon bàyyam, du ma taalib bëgg a seex. Ñu ne ko loo doon? Mu ne seey ci sëñ Tuubaa. Kon Yàlla nañ seey ci moom.
Amin, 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 jërëjëf. Non, safar dégg nga.
Mamor, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Soobee Yàlla.
Di la ñaanal suñu borom yokk la wér. Léegi nag ma lay yóbbante ci El Hadj Mbacke yu fay. Boo dee nga ni ko Masaalikul Jinaan ba Xalifa jógee prison ci moom la ñëw, mu akolaat ko, dee ko mu dem. Fa la dajale woon, dégg may ma rek, fa la dajale woon Wade ak Macky. Kon am na lu mu mën ci réew mi, lépp lu mu mën ci Cheikh Bara Ndiaye pour mu génn. Maa ngi lay ñaan, yóbbante la, waxuma la sax nga jox ma sa accord fii, parce que bëgguma da am loo xam ne bëgguma nit kenn du ko téeñal ci plateau naan ko waxal li wala le, mais ñaan la bu may ñaan Mbacke yu Ngir mu def ko.
ñu def ko. Mi ngi lay dégg te dina ko def.
Te xam naa ne mi ngi seetaan.
Te mi ngi réglé lu bari ci réew mi.
Waaw, dama cee xam.
Cheikh Bara Ndiaye sama xarit la. Maa ngi ñaan ci darajey sëñ Touba, Yàlla na génn nu mu gën a gaawee.
Te dama lay ñaan nga waxal ma lii Mbacke yu fay.
Dinaa ko wax, incha Allah.
Waaw, loolu moom ñaan la bu may ñaan solennel ma te ñaan kase la nag.
Sa yóbbante la, dina ko dégg. Su may génn di ko wax.
Waaw, jeex na.
Jërëjëf.
Kon kaddu gaa ngi noonu.
Merci.
Jërëjëf Omar Bun Xataab Gueye, rafetati na. Chaque jour fierté lay doon Mame Mor, ndax dangay sama frère di sama mbokk, ñu bokk lu nu bëgg te kenn mënu koo xaaj, muy Cheikhul Khadim. Dama lay ñaanal Mbaye, Yàlla na sa baat di gën di wër ci barke Sëriñ Tuubaa, ndax yow sama frère nga, danoo toog di waxtaan nekk te mbokk dugg na. Donc yow amal jàmm rek, Mbaye daane.